Moom góor a jigéen ñëpp ci bokk yam. Góor da ngaa war a jonge, jigéen da ngaa war a jonge, te jigéen dafa war a toppatoo jëkkëram.
Wala célibataire?
Célibataire bu ngande.
Célibataire bu ngande ak fi réew mi toll, lu la jaral loolu?
Ah.
Lu la jaral loolu ba?
Booy, xale yu jigéen seetuñu booy.
Ak âge bi nga am, ak âge bi nga am, tonton.
Non, loolu yëpp du problème, yàq xaalis ak xàddale mboq.
Déedéet. Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi Info Askan Wi TV, comme ni ñu ko safoo di ko defee saa su nekk. Tey nag mu nekk suñu deuxième numéro seen émission timing. Timing nag boo ko déggee mooy 15 minutes. Actuellement ku ne xam na ne temps amul ak fi réew mi toll, rang bi dafa seeta, temps dafa xat. Sama mbokki jigéen ñi nag laay bëgg a waxal, ñu jonge ñi bëgg lu baax daal di téye seen borom kër ba mu dëgër, da ngay xool li nga xamante ne moom moo di timing. Ku ne xam ne temps bi dafa seere. Tey nag ñu ngi fii ci Pikine Icotaf, daal di seet si ko xamante ne ni tabarkalla macha allah, ni naa la boo gisee na mu toogee ko xale yi di woowee Mamy Mira, daal di def ba mu baax, di rukk ba mu mokk lañu seet si tey, mu ngi nii toog. Acha Mamy, nuyu nañ la.
Fay naa la Fatou.
Noo def?
May sant.
Mbaa xeeboo li nga rouge noir?
Non, xeebu ma ko.
Xeeboo li nga rouge noir, mbaa yëg nga li nga sol teg nga ko ci heure ak temps, rukk nga ba mu mokk. Waa tey nag ku bëgg a xam kan mooy Mamy Mirage tey jii, nan la war a def ba xam kuy Mamy?
Waaw, maa leen di nuyu yéen waa Info Askan bi.
Ñu ngi lay fay.
Di leen sant ci seen teewaay fii. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi, di ñaanal samay ñaari waajur, Yàlla yërëm leen. Maa ngi nuyu sama mbokk jigéen ñëpp parce que man sama mbokk jigéen ñi laa fi nekkal. Maa leen di nuyu yéen ñëpp, di leen fay.
Voilà, tey nag Mamy Mirage bi, lan moo waral Mamy Mirage?
Waa Mamy Mirage bi, man sama tur dëgg Soxna Baara Niang la, madame Sow. Mais Mamy Mirage bi dafa nekk concept boo xamante ni pour jàppale sama mbokk jigéen ñi la. Parce que dafa am jigéen ñu bari ñoo xamante ni dañoo desee xajam à 100%. Léegi nag loolu moo waral damay ut bagage yoo xamante ni moo leen di bégal, di seddal seen xol, di def loo xamante ni dañuy yàkkamti, seeni borom kër dañuy yàkkamti wàcc bu guddi jotee.
Parce que am na jigéen ñoo xamante ne donte dañuy mën sax, mais am na ñoo xam ne dañuy am kersa, am na ñoo xam ne dañuy mën mais dañuy tayal aussi. Am na ñoo xam ne dañuy mën mais dañ cay dem ba mu jeex.
Moo ngi noonu nag, parce que dafa am jigéen ñu bari ñoo xamante ni dañoo xaw a bari kersa. Te néeg moom bu ñu xasee tëj buntu rek, kersa war na faa jeex.
Rawatina sa borom kër.
Waa kay, rawatina sa borom kër. Te góor da nga war a def saa su nekk jommal ko ba fu mu demee xelam nekk ci yow.
Nga nekk seytaaneem daal, fu mu toll xelam di nekk ci yow.
Waa, nga nekk seytaaneem.
Voilà, loolu la war a yow tam nga jóg pour jàppale jigéen daal di tuddee sa bopp Mamy Mirage.
Mamy Mirage, Mirage veut dire séduction.
Dëgg la.
Donc Mamy mooy sama surnom parce que sama yaay tur boobu la ma mës di woowee.
Mamy.
Moo tax nag turu Mamy bi neex ma, ma yokk ci Mirage bi muy séduction.
Dëgg neexul, rof yàqul jën. Man damay bëgg lii si jigéen gu jonge daal. Jigéen ji nga xam ne day sëy am kersa tey jii ci biir néegu sëyam, koo xamante ni moom moo di sa borom kër. Yàlla def na lu mu bon bon maximum di ngeen am benn njaboot, Yàlla may la ko muy benn bant, dénk la ko. Même pas benn, avant ngeen di yegg ci benn bant sax, yaakaar naa ni koo xam ne comme ni nga ko waxee, dem ba tëj buntu am ca foofu, kersa amatu fa. Jigéen ñooñu loolu nga leen di wax ñi am kersa? Parce que man gis naa koo xam ne day sëy ak jëkkëram, mais boo xam ne dama rus sama jëkkër, te pourtant génn nañ ça fait des années. Loolu lan moo koy andi?
Waa Fatou, man loolu dama ciy am ay cas yu bari. Parfois jigéen woo ma ne ma man daal mami dama am kersa ak sama diggante ak sama jëkkër. Te loolu ci début sëy lay nekk, parce que dafa am jigéen ñoo xam ne dañuy def ndokk jar naa, dañuy jar rek après bàyyeeko. Te loolu jaaduwul, parce que sa jëkkër war na liggéey wàcc ñëw, nga jël ay tànkam xooj yu mel ni savon yi ma am ni, nga jël savon yi def sa tànk jëkkër bomb ba mu set. Jël ice bii ni maasel ko yaramam ba mu très bien, mu sangu ñëw, guddi gi dafay daal di neex, yaa ma gën a xam lu ci topp. Te loolu mooy dindi kersa, parce que am na jigéen ñoo xamante ne rus nañoo sol nuisette seen biir nekk. Man dama ci am cas yu bari.
Ma laajte la, dogguma la sax, am na jigéen ñoo xam ne rus nañoo sol nuisette seen biir néegu jëkkër. Waaye am na góor ñoo xamante ne man yaakaar naa ne kersa bu amee ci couple, rawatina fu ki nga xamante ne sa jëkkër la, yéen a bokk benn lal bi ngeen di fanaan. Man dama jàpp ni kersa bu amee foofu rek, ku góor ki moom moo ko war a mën a dindi si ku jigéen ki.
Waa, am na góor ñoo xamante ne nag danoo jonge. Ñoom par exemple dañuy waxtaan ak seen jabar, parce que xam nga tamit jigéen bu fekkee da ngay sëy da ngay xaw a am tuuti ragal. Parce que dafa am góor ñoo xamante ne léeg-léeg am na nooy dikkee rek dañ naan waa kon kii neen la nekkee jigéen ba pare xam lii. Te loolu yow góor ki yaa war a jàppale sa jabar.
Dëgg la.
Ci parfois mu ñëw nga ne ko ah man de gis naa da, parce que am na góor ñoo xamante ne dañuy jëndal seen jabar nuisette.
Waaw.
Am ñoo xamante ne dañ may woo mami, ma ne mu ne ma tey dama bëgg a defal sama jabar surprise, li muy sol ci guddi gi maa koy jënd.
Waaw, jonge nekkul si jigéen dong, ndaxte bu ñu nee couple rek ñaar ñëpp a war a jonge.
Voilà, Ñaar ñëpp a war a jonge, parce que sëy dañ naan jigéen la, mais sëy ñaar ñëpp la. Góor la, jigéen la, parce que benn lam rek du yëngatu. Te benn loxo tamit du tàccu. Donc góor gi dafay def, ku Jigéen ki def. Loolu mooy tax néeg bi am harmonie, neex. Te tey par exemple dafa am góor ñoo xam ne dañu jàpp ne ñoom rek lañ war a maase. Te léeg-léeg sa jabar day togg sonn ñëw yendu ci kër gi, nga ne ko: "Madame, tey maa lay toppatoo."
Waaw.
Jël huile maasel ko yaramam, def ci sa endorse, dafay am lu bari ba pare. Loolu dafay tax ku jigéen ki day sawar. Parce que nag am na góor ñoo xam ne tamit dañu naqaree defal. Ñoom loo mun ci def rek dañ naan waru garam la. Te léeg-léeg du doon waru gar. Léeg-léeg nit ki su la dee bégal, yow it danga ko war di bégal. Loolu mooy neexal nekk.
Loolu mooy neexal nekk. Pour ni la madame di bëggalee, yow monsieur aussi la même chose na nga war def pour daal di bëggal sa partenaire. Su ko defee ànd gi daal di neex. Waaye am na ñoo xam ne dañ ne yàcc ñeesar rek sa yasar ban, man bëgguma jigéen ju mel noonu. Ah, tey jii am na jéeg ñoo xamante ne aussi ñu ngi sëy, dañuy bëgg yu baax yi, mais duñu xam fa lañ ko war a jëlee aussi ñoom itam.
Waaw, parce que xam nga ñun Sénégal fii dañu tàmm ay néegu sëy sujet tabou la. Ñu bëri boo xam ñu ne lii dafa vulgaire, te pourtant non. Parce que tamit nit ki su xamul, dañ ne boo xamul da ngay jàngi. Loolu moo waral tey nit ñi di dem école di uti xam-xam. Néegu sëy tamit dañ ko war a jàng. Da nga ko war a xam, xam yow say point faible lu jëkkër. Sa jëkkër tamit xam say point faible, parce que loolu mooy tax néeg bi am harmonie. Mais dafa am jigéen ñoo xamante ni lu bëri duñ ci gëstu.
Dëgg la.
Te tey jii war nga nekk, da ngay gis jigéen boo xam ne day yàgg jëkkëram mais du xam liy daaneel jëkkëram. Am na góor ñoo xamante ne nuisette bëgg nañ ko mais sonnalu leen. Am na ñoo xamante ne comme crochet bi may def maa yii nii moom lañ bëgg. Loolu lañ bëgg seeni jabar di ko sol. Am ñoo xamante ne buñ sañoon seru naa li ngay def, def sa sous-vêtement bu weex. Ku nekk ak li nga xamante ne loolu mooy sa point faible, loolu mooy li nga xamante ne mooy yëngal sa liy nelaw ci yow.
Góor gu nekk ak li lay daaneel.
Mi ngi noonu nag, parce que góor ñi ni ñu wute ni jigéen ñi wute, parce que man parfois damay gis jigéen ñoo xamante ne dañ may wax ne ma: "Mais mami, man sama jëkkër léeg-léeg bu ñu nekkee du xaar ma yëg bànneex, du xaar ma yëg bànneex ci kaw lal bi, du xaar man ma am sensation." Loolu dafay am, man ñu bëri dañ ma koy reprocher. Te lu ci ëpp majorité bi mooy jigéen ñu bëri dañu nekkul femme fontaine. Donc balaa ñuy tooy dafay yàgg. Donc du coup loolu moo waral par exemple layube yi ci nekk yëpp pour jigéen buy tooy la. Donc loolu moo tax ñu bëri dañuy am problème mu bànneexu sëy, parce que jigéen soo dul tooy rek doo am bànneex. Boo dul tooy doo am bànneex. Par exemple man sama layu bii nii, tàngal yu ci bëri nii, tàngal yu ci bëri pour loolu la. Feuilles yi ngay gis ne feuilles yooyu pour loolu la, parce que jigéen tamit li ñuy wax naan togg boo ko toggee du teree tamit da nga cay dolli tuuti lu koy neexal.
Mu gën a am goût.
Astuce yi dafay neexal jigéen. Te jigéen war nga par exemple di xeeñ lu neex foo toll. Tey lu mel ni ceeb nii, suñu maam ñoo ko indi woon, mën naa ne yàgg na ceeb. Dañ doon wax naan ceeb mi ngi noonu nag.
Damay gis sax ñu koy def ci ndoxu naan.
Ceeb bi dafa bari façon. Ceeb bi da nga ko war di naan tout le temps, di nga dem ba yow ci sa biir intérieurement da ngay xeeñ neex. Loolu mooy war a par exemple ku góor ki yàkkamti la. Parce que am na góor ñoo xamante ne duñ sawar ci seen jabar. Ndax na jigéen ja war a xajamee xajameewul noonu.
Des fois damay gis jigéen ñoo xamante ni danga leen di fekk seen biir kër, donte dañuy def ba mu baax, néeg bi day xeeñ neex, dañuy lal drap yu nice, mais seen jëkkër duy toog.
Waa,
Nee gis jabar ju naa man damay def ba mu baax, mais man sama jëkkër du toog. Man loolu lu waral góor ba man dama gis leen, xam nga man du ma fekk jigéen ñu defar néegam ba mu baax, sa jëkkër dem yoonam, li waral loolu?
xam nga Faatu, Waaw, parce que gis nga togg, bala ngaa togg dangaa nduggi. Néeg tamit bala nga koo def ngoon gi nga war a waajal. Parce que bu fekkee guddi gi dafa war a neex, à partir de 18 heures waa ji war naa xam ne man mii tey am na lu may xaar.
Ay waay, ah
Loolu mooy néegu sëy. Mais su fekkente ni yow 18 heures balaa moo neex, yow ngoon gi yaa ngi jël sa kanam foo ñooral, defoo say affaire. Te tamit par exemple jigéen dafa war di décorer néegam parfois.
waaw, bari ambiance.
Waa kay, samedi jot nga jël sa lampe ni décorer, bind ci mon amour wala je t'aime wala dadi, yaa xam lu la neex looy woowee, mu ngi noonu looy woowee sa waay, nga def ko décorer sa néeg, def say pétale de rose, lal sa dara bu weex tàll.
Moo naas rukk ba mokk. Ndeysaan.
Man dama contre jigéen boo xamante ni du lal dara bu weex. Parce que maam yi dañuy wax naan bu dara bi weexee rek néeg bi sëy bi day leer naññ, macha allah. Nga defar sa néeg, décorer ba mu neex, ba pare nag muy xeeñ neex. Parce que tey jii boo xoolee sama table bi, parfum yu neex mu ngi fi, cuuraay bu neex mu ngi fi, te loolu mooy neexal, mooy annoncé que ni guddi gi tey dafa war a neex. Parce que dafa am jigéen ñoo xam ne mën nañ décorer seen néeg ba pare, mais nañuy accueillir seen jëkkër day tax seen jëkkër du sawar. Loolu moo waral góor wàcc sangu génn dem.
Fu ñaara kanam gi, jël boolu añ bi kaay añ, doo ko tànkal ndox mu sangu ji.
Mu ngi noonu. Parce que am na jigéen ñoo xam ne dañoo rëy tey, par exemple ñoom dañoo jàpp ne ku góor ki moo war a ñëw neexal leen. Jigéen loo taaru taaru taaru, bu la góor takkee indi la ci këram, yaa war a daw ci waawam.
Ah, damay dégg mag ñi naan góor de bu la takkee nob na la.
Waa ku romb kër yu bari moom ñëw sa kër jël la rek nopp na la. Léegi nag liy tax nobel googu sax dàkk, yow yaa koy def.
Mais du doon ko góor ki, parce que góor moom bu dawee xëy dem uti dépense, ñëw def loo xamante ne pour njaboot gi togg nga togg, yow nga war a togg, parce que góor buy daw rek pour njabootam la. Li nga ko mën a teralee mooy bu guddee bu wàccee nga sol sa nuisette yu baax, woowee ko tur yu neex, maasel ko yaramam ba mu baax, def say caramel, pourquoi pas, def say menthe, parce que am na yoo xamante ne dafay aromatiser néeg bi, dafay neexal kaw lal.
Da ko day tax néeg bi am ambiance.
Waaw, parce que gis nga néeg su amee ambiance, boo xëyee suba gi, ndékki li day neex. Añ bi boo koy togg da ngay am amour. Parce que da nga naan bu la bu la diggee añ nga war koo
ku la dig ndékki rek bu la joxee, bu la diggee añ rek Waaw, man gëm ma foog naa ne boo xëyee suba ba ngoon sa jëkkër liggéey dem bala ci kër gi. Loolu waa kër gi ñoo moom temps boobu.
Waa kay.
Loolu temps waa kër gi la, parce que di nga dem marché, di nga toppatoo xale yi, di nga toppatoo sa goro. Lépp ñoom ñoo ko moom. Kon nag lépp loo yaakaar naa ne suba ba ngoon mënoo occupé si liggéeyu kër gi.
Mu ngi noonu. Mënul nekk.
À partir de 18 heures di nga xaar sa jëkkër ñëw nga def ba mu baax, temps boobu lépp moom moo ko moom.
Waaw, parce que xam nga am na jigéen ñoo xamante ni parfois guddi gi duñ ko wàcc, te gis nga guddi bëccëg lay njëkkee, guddi doog a ñëw. Parce que tey jii soo amee envie tey bégal sa jëkkër, di nga ñëw si mami ne ko: "Mami, tey lan laa war a mën a def?" Mu ne la: "Noo lii ngay lal." Par exemple jëndal ci glaçon yi, bu wàccee moom nga koy servir, moo xam ne glaçon yi kat beneen affaire la war a ne, kon am na lu ci topp.
Maanaam glaçon plus lay daal.
parce que loo gis Waa kay, gis nga néegu sëy par étape la. Nii lay def. Day yéeg di yéeg ndànk-ndànk, parce que mu ngi dépendre rek ci yow ko jigéen ki, ni ngay accueillir tey sa waay, ni ngay songontee ak moom, ni ngay defaree ak moom rek. Waa ji daan ne: "Ah, kon tey dina am dara." Moom it day yàgg, parce que léeg-léeg nga gis góor mu naan: "Ah, man de sama jëkkër moom peut-être day gaaw a kii si lal bi affaire yooyu." C'est parce que yow la. Gis nga nit su fekkee da nga nekk seytaanem, buy dem ak yow day demee ak xol. Day demee ak du doyal si yow.
Ak yéene.
Waa, ak yéene lay demee. Donc il faut dina la bégal moom tamit. Donc astuce de femme yi daf ciy bokk. Par exemple, mais astuce yi dafa am lu ko jiitu, mooy jonge moo ko pooj, oyof moo ko jiitu. Mais jigéen munoo jonge te oyofoo. Munul nekk. Munoo rëy ba pare bëgg a jonge, c'est impossible. Munoo jonge tamit te setoo. Surtout set bi.
Waaw, hygiène dafa baax. Loo gis ak looloo jiitu.
Surtout set bi. Waaw, parce que tey par exemple am na feuille yoo xamante ni moo ngi fii. Feuille yi da nga koy utiliser, c'est parce que day raxas sa biir. Parce que boo xasee am doom, da ngay sa biir day am, day def genre sëcc. Waaw, léegi nag yow yaa mën a raxasaat sa biir. Moo waral tey par exemple lu mel ne feuille de ceka bi ñu koy dig nit ñi. Par exemple man bii nii am na boo xamante ni comme genre bi infection lay faj, te jigéen ñu bari dañoo am infection. Jigéen ñu bari ñi ngi am infection naan ay dama am ay perte blanche, affaire yooyu, fekk yaa toppatoowul sa bopp moment bi nga waree toppatoo sa bopp. Te jigéen dafa war a seetlu boppam, di banamtiku boppam, maanaam di sentir xet bi muy am. Ban genre xet la. Parce que tamit boo amul xet bu neex ki nga jege, man am na koo xamante ne nee na ma: "Man mami dama jaaxle parce que sama jëkkër mënul nekk ak man, mënuñu def préliminaire bu yàgg." Ma ne ko: "Non, attends, loolu lan moo ko waral?" Mais bi ma gëstoo ba ci biir xam naa ni ñàkk a set la. Te kooku après am na lu ma wax ak moom ba moom ci boppam léegi nee na ma: "Mami, macha Allah." Parce que ak li may jaay ni du tere léeg-léeg lu may joxe ci ay conseils mooy ëpp. Parce que léeg-léeg nit woo ma ne ma: "Mami, nangam ak nangam mooy sama problème." Ma ne la: "Non, nii ak nii ngay doxalee, nii ak nii ngay def." Mais macha Allah, après Yàlla dafay dogal nit ki dafay am résultat. Récemment am na benn ku jigéen, problème bi mu am mooy dañ ko jaay loo xamante ne moom la dugal ci kanamam, dafa ko indil problème. Man j'étais obligée ma jox ko ay conseils yoo xamante ne ci la ci génne, parce que tey lu mel ne karité dafa baax ci jigéen.
Karité dafa baax.
Man lu may jaay yépp du ma jaay loo xamante ne day yàq jigéen. Parce que nekkul damay jaay parce que dama soxla xaalis. Non, non, non. Mais damay jaay parce que sama passion la.
Dëgg la.
Man depuis à bas âge bo ñi ma xam, sama waa kër papa, suñu ma gisee dinañ xam ne lii ma mës nekk sama sama affaire, dama yàgg sob.
Dëgg la. Olof Njaay nee na Lu baax rek mooy jaay boppam.
Moo ngi noonu.
Parce que yow aussi yemoo si jaay bi kese, da ngay jaay ñi nga xamante ne moom moo di sa mbokk jigéen ñi. Mais teewul da nga leen di joxaale ay conseils yu baax. Donte xel du tuuti, xalaat aussi du tuuti, da nga leen di yeddaale ñu gën a fonk seen jëkkër, gën a téye seen mariage aussi bu baax a baax.
Par exemple yow nga am sa néeg, nga jël lii parfum yoo xamante ne la mami moo koy defar, Mami Mirage, nga parfumer sa néeg ba mu baax, ba nga xamante ne parfois léeg-léeg cuuraay doo am ànd, wala léegi am na góor ñoo xamante ne ñoom bëgguñu saxaar.
Xetu Cuuraay gi daf leen di
Waa, da leen di sonnal. Léegi yow lii ngay jël parfumer sa néeg, ku dugg dafay mel ni cuuraay mooy xeeñ si néeg bi. Loolu dafay baax.
Li daal nekkul pour man parfum yaram.
Parfum yaram la, mais en même temps parfum cuuraay la, parce que lépp luñ mën a def ci néeg mën nañ ko def ci yaram. Parce que ne xet bu neex Bu neex la. Par exemple li nga xamante ni lii savon la. Boo ko gisee da ngay yaakaar bouquet de fleurs yi.
Ah, man de bouquet de fleur la.
Lii savon la.
Ko de ma ni bouquet bi de macha Allah.
Savon la. Lii da nga koy jël par benn feuille ngay dagg, def ci sa paan.
D'accord, kon su ma juumul daal savon baa nekk nii.
Bu fekkee amoo machine bi moo ngoog. Lii lépp savon la, yëpp lu ci nekk lépp savon la.
Ah bon?
Lii rek moo ci nekkul savon, mais li ci nekk lépp savon la ci biir. Par benn ngay dagg, mu xëpp. Yi tamit savon la, te boo ko gisee dafay mel ni genre feuille de menthe. Te savon la, par benn feuille la, lépp savon la.
Feuille lay
Te en plus jigéen ñi nañuy faratal di utiliser ay tàngal seen biir néeg, di utiliser ay pastilles. Pastilles yi, pastille jinjeer am na.
Gis naa Valda bi.
Pastille Tamarin am na, parce que pastille ñun biñ koy xam, menthe lañ ci xamoon. Mais bi Valda sans sucre la, bi tamarin la, bi jinjeer la. Te tamit damay bëgg jigéen parfois nga jënd ci carte Mamy Mirage yi.
Waaye Valda bi tey ji jigéen bu koy jënd pour néegu sëyam, nan la koy utiliser?
Bon, bii nag moom utilisation bi dafa xaw a doy waar, parce que xam naa ni comme site bi moom macha Allah dafa bëri ay xale.
D'accord, dafa bëri ay xale.
Donc Valda bi lim mën dafa bëri. Mën nga par exemple jël sa Valda, boole ko ak sa lem, boole ko ak sa menthe fraîche. Loolu beneen affaire la. Parce que man Mi ngi noonu, mën nga ko boole ak meew, mën nga ko sex noonu kese, mais après rek boo ko sexee tamit lañ ca war a def.
Ko booleeg meew aussi.
Loolu xanaa peut-être da ngay jël mami ci suuf Mu wax la ko.
après daal, voilà, d'accord. Wax ju yegg daal dafa ko
Moo ngi noonu, wax ju yegg dafa ko moom. Par exemple lii nii bougie de massage la, lii moo ngi nii, te boo ko xoolee da ngay yaakaar pot la boo xamante ni te bougie la.
Bougie la, c'est très
Pour huile de massage la. Nga massé sa jëkkër, parce que dafa am loo xamante ni dafay laaj décor tamit. Te ñun tamit góor ñi nu ñuy massé, nu ñu leen di massé, ñoom tamit noonu la ñu war a massé. Loolu moo waral par exemple érotique bi. Érotique bi pour góor ak jigéen la. Lii pour góor ak jigéen la. Ku góor ki dalay massé, yow tamit nga delloo ko ko.
Waaw.
Bu ko defee néeg bi ne, parce que xam nga ne boo massé foofu nii ñaari niin yooyu am tamit faatu leneen moo fay xew.
Waaw, dóor fayu sax, ma ne ko dóor fayu sax.
Ba pare tamit carte yi. Xam naa moom carte yi duma ko mën a génne.
Dëgg la.
Moo ngi nii Kamasutra yi. Yii parfois mën nga jënd sa carte, guddi jot nga dëpp si quelques cartes si kaw lal bi, ne ko monsieur tey yaay choisir, boo dippi boobu la ñuy def. Loolu dafay neexal biir néeg, dafay am harmonie.
Gis nga ñëw nañ ci bii tout à l'heure, nga ne bii nu mu tuddati sax?
Bii Kamasutra la.
Kamasutra bii mu tudd position bu la neex.
Waaw, bii mooy position bu la neex.
Neex na ma.
Bii mu ngi def 54 cartes. Bii mu ngi def 25 cartes.
25 cartes.
Waaw.
Léegi mën naa xam lan moo tax bii di def 54, bii di def ñaata nga wax fii?
Bii 25, 24 lay def. Bii 54.
24 lay def. Ça veut dire que catégorie yi dafa bokk.
Bokk, nuroowuñ sax ñoom ñaar. Nuroowuñ.
Bii moo gën a am doole.
Waa, bii nag moom la jigéen ñi gën a bëgg. Parce que bii par exemple ni mu mel ak ni mu bindoo la. Moo tax jigéen ñi moom lañ gën a bëgg. Kamasutra bi nag moom carte mariage la. Par exemple am ñoo xam ne mun nga nekk sa jëkkër ci kaw lal, parce que loolu dafay neex léeg-léeg guddi gi jot.
Kafoore.
Parce que ñu bëri dañu jàpp ne guddi 10 minutes la war a durer wala 20 minutes, te guddi mën a durer ba 4 heures de temps ci guddi gi. Ça dépend ci ni nga koy harmoniser, ça dépend tamit ci li ngay def ci guddi gi. Donc loolu moo waral carte yi xale jigéen ñi dañ ko bëgg trop. Xale jigéen ñi bëgg nañ ko. Seen góor ñi tamit bëgg nañ ko, parce que léeg-léeg nit ne ma: "Mami, amoon naa bii, bii laay utaat, parce que waa ji carte bi bu ma ko defee keroog kontaan na." Donc koy gis.
D'accord.
Te loolu tamit dafay xajamal biir néeg. Te néeg moom lu koy xajamal rek dagan na.
Jigéen daal da ngaa war a jonge.
Moo ngi noonu.
Di rukk ba mu mokk. Ma damay bëgg jigéen nga jonge. Gis nga yàqu jonge bu ko jigéen tojee rek jàpp na jël nga ndam la.
Jël nga ndam li.
Waaw, man gis xam naa ne képp ku jàkkaarloog mami mii di nga rukk ba mu mokk, parce que li ma fi gis si table gi lépp yànji na.
jël nga ndam li.
Ma ne ko commencé guñu sax donte, mais li ma fi jot a gis nii rek dalal na xel te neexal na sëy aussi. Jigéen ñu jonge ji bëgg lu baax. Mami ngi nii de, day songee di dóore di mbëkkee. Ma ne ko waaw.
Li ma ko gisee moom, jonge moom góor a jigéen ñëpp ci bokk yam. Góor da ngaa war a jonge, jigéen da ngaa war a jonge. Te jigéen dafa war a toppatoo jëkkëram. Toppatoo jëkkër mooy lan? Dégg sa jëkkër, bu mu xiif, bu mu mar, bu mu tilim. Loolu daal boo ko defee moom toppatoo jëkkër côté féete ko côté bu ne daal. Xam nga lépp sax mënoo ko matal, waaye da ngay am côté yoo xam ne da koy féete sa jëkkër ba nga xamante ni macha Allah fu mu dem si xelam ci yow lay nekk. Waaw.
Maanaam nga doon seytaane.
Nga doon seytaaneem. Xam nga di ñaan góor moom jigéen mooy seytaaneem. Am na góor ñoo xam ne moom jigéen seen jabar mooy seen seytaane. Ay façon jigéen jógee moom ci ñëpp la war daal, muy góor muy jigéen.
Ci góor di jigéen. Am na góor ñoo xam ne aussi dañoo jonge ba ñuy naan ki dafa ñàkk fayda mas, parce que lu nekk lay defal jabaram, or ko du loolu. Ji góor ñooñu nga xam ne dañoo jonge aussi, lan nga leen di digal ñu gën a téye mu dëgër?
Waaw, góor ñi jonge moom li ma leen wax daal mooy ñu gën a téye mu dëgër. Am na góor ñoo xam ne dañoo jonge moom macha Allah. Te góor nag jonge mooy lan? Bëgg sa jabar, di ko defal, di doy ko lépp daal, lu mu xalaat lu mu bañ a namm dara ci kenn du góor.
Bañ a ñee benn moroom jigéen, ndax yaa ko jëlee kër papaam ak kër yaayam andi ko fi.
Indi ko fi, waaw. Comme que yaa ko jëlee kër papaam, kër yaayam, indi ko fi. Ah, da nga war a toppatoo sa jabar mu bañ a xool leneen. Jigéen moom ku ko nax rek, ñu naan góor dañ koy nax, waaye jigéen tam dañ koy nax.
Dëgg la, góor ak xale ñoo.
Yaa ko moom, waaw.
Yow la mooy sa secret, maman?
Sama secret moom bari na moom.
Bari na, mënoo ñu see ñëwal tuuti rek.
Sama secret moom mooy dëggal sama jëkkër rek. Lu mu tere ma bàyyi, lu mu wax ma def ko. Loolu daal mooy sama secret.
Marié wala célibataire?
Célibataire bu ngande.
Célibataire bu ngande ak fi réew mi toll, lu la jaral loolu?
Ah?
Lu la jaral loolu ba Ak âge bi nga am, ak âge bi nga am tonton.
Xale jigéen seetuñu booy. Non, loolu yëpp du problème, yàq xaalis ak xàddale mboq.
Déedéet, loolu am, est-ce que nekk yow yaa bañ a takk ba responsable?
Non, man damaa responsable. Ba ma juddoo laa ne woon responsable. Dama judd am ay raq, am ay mag, di def sama devoir. Ba ma nekkee xale laa commencé jël sama engagement wu bopp. Mais booy jigéen yi da nga leen di takk fii, takk bi dana neex, ngoro gi, doxaan gi yëpp dana neex.
Est-ce que nekku tamit yéen tamit yéenay neexal affaire yi?
Waaw, bu ñëwee ba yegg si nag ne faax amal la benn doom nag, commencé di def connerie. Suba sa yaay la ñuy xuloo, gannaaw suba sa papa, gannaawaati suba sa raq bu jigéen wala sa mag bu jigéen.
Waaye ma deret dafa foot, koo jëlee kër ndeyam kër baay andi ko sa kër, kooko yaay papaam yaay yaayam.
Mais avant jabar dafa am ñu la yar ba nga màgg, ba nga mën a jëli nit. Kooku gis la bëgg la. Jabar dafa foor de, mais du weccoog ndey ak baay. Ndey ak baay moo njëkk a foor loolu yëpp.
Ñoom ñoo la andi si àddina.
Ñoom ñoo la indi ba nga mën. Boo gumboon wala nga lafañ, kenn du nangoo sëy ak yow. Ñoom ñoo la teete ba nga mën a def li ngay def, ba nit mën la ci yaakaar ñëw sëy siil la. Xamal ma la donc kooku bu ñëwee na xam ne jabar la.
Waa tey jii lan nga xam yow ci fi jigéen, lan moo war a nekk feemam bu marié wee, lan moo war a nekk ay feemam, maanaam ay xeetu jonge baax baaxam?
Jonge, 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 ça veut dire jonge.
Ça veut dire jonge maanaam def ba mu baax rek, du rukk ba mu mokk, ndax jigéen jóge da ngaa war a jonge.
Loolu pour man jigéen buy sëy si kër, jonge mënta paase toppatool sa njëkke, toppatool sa yaayu jëkkër, toppatool sa papa yi jëkkër. Boo ko defee après sa jëkkër yow force nga jonge ci moom, parce que day xam ne respecté nga ay waajuram. Mais nag boo xaaree ba ngeen dugg néeg ba ngay salañ salañ yi, loolu amalu ko intérêt. Bu génnee dana gis ku la gën a tooy ci tali bi.
Ah, est-ce que jigéen rek moo war a jonge? Ndax góor tamit dafa am wàll si jonge, ndax am na góor ñoo xam ne dañoo jonge, dañuy def ba mu baax, ndax yow bokk nga ci góor ñooñu?
Non, def ba mu baax. Waaw, loolu ça dépend rek. Xam nga boo amee nit ku baax bàyyi ko sa kër moom, saa yoo demee boo gisee lu baax da nga ko ko indil, da nga ko ko yéene. Xam nga li ma la da nga ko toppatoo ndax bëgg mu bëgg. Ki nga xamante ne mu ngi sa kër di toppatoo ñëpp, am ak ñëpp jàmm, saa yoo génnee loo mënta am da nga tourner pour defal ko moom tamit mu bëgg.
Nag dama gis naa ñu ràbb ko nii, damay laajte ni ndax yére la wala?
Waa, lii robe la, lii robe la Fatou, man maa koy defar parce que man lii depuis xale laa ko doon def nag.
Yaa koy fabriquer sa bopp?
Man maa koy defaral sama bopp ay robe, ay sër yoo xamante ne soutien lay àndal. Yii yëpp man maa koy defaral sama bopp. Moo ngi noonu, kii collé serré bi la.
Bokk.
Collé serré bi moom xale jigéen ñi dañ koo jël. Mais macha Allah FM tamit dafa doy waar. Kii tamit socc la boo xamante ni socc bu doy waar la. Socc bi moom li muy def ci jigéen mënuma toog fi di ko expliquer.
Pour jigéen rek la.
Pour jigéen ak pour góor dafa am loo xamante ne socc bi moom lay def. Socc bi par exemple day ibbi waate. Socc bi tamit day neexal képp koo xamante ne waaw.
Day ibbi waate, ban façon genre ibbi?
Par exemple socc bi bu fekkee da ngay liggéey wala ngay jaay nga koy utiliser nii, macha Allah dafay neexal sa diggante ak waa genre bayre.
Maanaam comme bayra lay doon.
Par exemple bu fekkee sa diggante sa jëkkër nga bëgg seen kàddu di ànd, parce que loolu tamit dafay baax si diggante boo munti gis, jëkkër, jabar, xarit ak lépp, kàddu bu ànd dafa baax si loo munti gis.
Daf see baax.
Socc bi pour loolu la.
Pour la jonge ji nga xamante ne ni bëggee seen alaaji rek moo leen tax a jóg, bëgg a defar seen foyer, daal di rukk ba mokk, jël jox ko jonge daal di koy toj. Man ma ci doy mami, ku bëgg yu baax yi nan lay def ba am ko?
Waa, ku bëgg yu baax yi dangay woote ci sama numéro, parce que dama am ñaari numéro, mais numéro commercial bi mooy 76 818 97 73.
Boobu
Boobu mooy numéro Mamy Mirage bi. Donc ku ma ci woo après dina kii beneen numéro bi 77 548 64 73.
de n'importe quelle heure aussi nit ku la woo rek mën na la jot.
Non, au-delà de 22 heures nag du ma jël téléphone. Waaw, parce que dafay am loo xamante ni yaa ko moomal sa bopp.
D'accord.
Donc au-delà de 22 heures du ma jël téléphone, mais bu dee message WhatsApp bi après su ma xëyee tontu ku ci nekk.
Di nuyu ak di gërëm ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan fii ci Info Askan Wi TV ak sa waa famille aussi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp Fatou, ginnaaw bi ma sant Yàlla julli si yonent bi, maa ngi nuyu ñëpp di sant sama borom kër Saw la jéeri, moom mi ma bàyyi ma mën di def liggéey bii nii, parce que c'est pas évident.
Dëgg la.
Moom moo ma dooleel, moo ne ma mën nga liggéey lu la neex. Donc confiance boobu mu am si man, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu yaakaaram tas si man.
Amiin, amiin.
Di gërëm tamit samay goro, di gërëm samay njëkke, di gërëm sama famille, la famille Niang, di leen gërëm ñoom ñëpp, di sant ñëpp, aw ma seen fay, parce que tamit nit ki moom liñ naan ki la dooleel rek mënoo ko fay. Di sant tamit samay cliente bu baax a baax a baax, parce que tey mën nga jaayate duñ jënd, donc ñiy jënd si yow di déglu say conseil tamit surtout doyloo ma di ma laaj seen xalaat. Maa leen di ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla lu ñuy yaakaar si man Yàlla Bu yaakaar tas.
Amiin, amiin.